Thierno Birahim Ndaw di secrétaire général de la Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Kaffrine, di leen jaajëfal, di nuyu ñëpp ci turu président de la chambre de commerce, El Hadji Maodo Sarr. Di leen wax rek ne dafa am benn xabaar bu ñu bëgg a informer population Kaffrine ak opérateur économique yi fi nekk yépp. Mooy lan? Xam ngeen ne chambre de commerce, comme ni ngeen ko xamee, structure la boo xam ne day accompagner opérateur économique yi ak petite et moyenne entreprise yi. Si loolu si la lëkkaloo ak lu ñuy wax DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide, bëgg a suqali entreprise yi nga xam ne dañoo amoon ay jafe-jafe, bëgg leen relancer. Loolu moo taxoon mu ñëw liggéey ak chambre de commerce depuis mai 2020, 2021. Donc si la installé benn guichet au niveau de la chambre de commerce pour accompagner opérateurs yi pour ñu mën a bénéficier wu ay financement. Financement yi nag daanaka amul xàjj, amul seen, ñëpp la si boole: artisans yi, commerçants yi, éleveurs yi, agriculteurs yi, ñëpp si bokk. Naka noonu ba mu demee ba gis ne liggéeyu chambre de commerce yi fës na, parce que ñi fi ñëw ñi ngi jot ci financement yi, di recouvrer à temps, DER kontaan ci liggéey boobu, bëgg nag jëmmal liggéey bi. Gis chambre de commerce, président chambre de commerce ne ko nag sa liggéey rafet na lool, bëgg naa fa officialiser mbir mi, ibbi fa benn guichet, tuddee ko NanoDER. Si NanoDER boobu nag ci la chambre de commerce lëkkaloo ak benn agent bu fi nekk muy Thierno Birahim Mergane. Xam naa dana gën a wax si DER bi nu fi jot a liggéey, ñaata bénéficiaire ñoo fi am, ñaata moo fi jot a dugg ak ñaata de jeunes ak femmes ñoo si bénéficié wu. Mais dañuy lancer appel bi rek, wane ne président chambre de commerce dana wax, jël kàddu gi, wax ne waa DER dañ fi war a ñëw ici à la région de Kaffrine. Ñu ay gan yu am solo, parce que liggéey bi ñoom ñoo tax, ñoom ñoo ko waral. Ginnaaw ba président de la République kontaanee ci liggéey chambre de commerce, ñu bëgg a lëkkaloo ak ñoom, gën ko yaatal. Président chambre de commerce dana wax ak benn appel jàkkaarloog population Kaffrine yëpp, opérateurs yi fi nekk yëpp, wax leen ne nag gan yi ñu ngi ñëw incha Allah le 28 ici à la chambre de commerce. Ni ñu fiy ñëwee ak lu ñuy indi ak seen i kontaan yëpp, moom dana ci gën a yaatal kàddu gi. Kon daal ci tënk loolu leen amul lu ñuy wax, ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Thierno Birahim Mergane, nekk responsable centre pour le développement de l'entreprise fii ci chambre de commerce Kaffrine, nekk en même temps agent de crédit DER, di liggéey ak femme transformatrice yi, OPIP bi. Ñu ngi liggéey ak huit OPIP presque ci région bi. Huit OPIP yëpp ñu ngi leen ñuy oo ci lancement wu ouverture kii bi, nano DER bi, fii ñu koy defee chambre de commerce le 28 décembre 2021. Ñu ngi siy woo nag bépp membre boo xamante ni bénéficié wu nga ci nano bi ak képp koo xamante ni yaa ngi waaj pour am ci financement yi. Ñu ngi siy woo ñëpp, bépp femme boo xamante liggéey nag ñoom do jokkalante, xam nañ ne jot nañ ci financement yi. Presque ñu ngi ci ay 1836 femmes yoo xamante ni ak ay jeunes yu jot financement ci nombre crédit bu boo xamante mu ngi toll ci 207 625 000 francs CFA. Donc gars yi ñu ngi remboursé tamit, ñu ngi remboursé presque ci hauteur 99 268 200 francs.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, Maodo Sarr maa leen di nuyu. Ñuy wax DER gan la ci réew mi, gan la ci noonu, mais nag du gan ci noonu, ndax noonu sagu nañ ci, jàppale nañ ci région Kaffrine. Te région Kaffrine noonu lii suñ habitude mooy suufas Kaffrine, képp ku fi dëkk rek, loo am ci yiw noonu xeeb nan ko, loo am ci safaan noonu naw nan ko. Kon tey bu aw yu ñëwee fii noonu, ñëpp ñu bokk ko jàppale ci sunu njaboot, jàppale ci sunu région. Biñ ko xamee sax dafa yàggul, président def ko fi, wëlbatiku arrêté Sénégal yépp di doxal Kaffrine, wëlbatiku tabax ko fii, tabax ko ci département yi yépp, ñeenti département yépp am na DER. Mais mu exécuté bii nekk chambre de commerce ne nay dox foo mu toll di ko doxal, xaalis bi du manqué benn yoon. Loolu ñaari ganaar sax bu doon xeex am na goo faral, waaye nun faral naag nun. Ba tax na loolu bu mu defe ne gisuñu ko, gis nañ ko 100 %. Waxuma la man de, waaye région Kaffrine yëpp gis nañ ko. Di sant waa DER bi nag ñin ko jox, parce que DER direct palais la, du benn ministère bu koy lif, direct palais la. Président lay waxal, moo koy jëflanteel, moom moo naan ko defal nii, bàyyil nii, wala mu ne ko lii laa def ak lee ak lee. Moom it mu sant ay nitam ñi mu fi yebaloon nag ak ñi ko fi nekkal fii, liñ war a dox yépp dox nañ ko.
Ba tax na ñu ngi sant ñëpp. Gannaaw loolu nag, sant président de la République. Gis nga, nit ku santul Yàlla, ku santul nit doo sant Yàlla. Man lam yaskuri naasa lam yaskuri la. Kon bu nu defalee lu toll nii ci région Kaffrine, ñëpp ku ñëw bénéfice yi te taxawalagu ko. Sunu sët bi nekk yor ko, moom it sonn ci trop, ànd ak SMI, muy guddi muy bëccëg, yàq xañunu kenn. Li ma ci gën a neex nag mooy DERu Kaffrine, kenn munta wax buñ politique la wala kii la wala kaa la. Nun xàmmewuñ ci kii ak kaa. Ñépp a ci bénéficier, ñépp a ci bokk. Ku jëw rek ci nga bokk. Am na ñu jóge Koungheul ñëw am fi, am na ñu jóge Malem ñëw am fi, am na ñu jóge Mbirkilaan ñëw am fi, am na ñu jóge Kaffrine ñëw am fi. Loolu lu jafe la ci réew, te nun loolu lanu Yàlla defal. Lépp lu nu jox nanu na dem ci nit ñi, dañuy wut luñ ca dolli yóbbu ko ci nit ñi, waaye xalaatuñ du ci wutaat leneen. Loolu nag sant nañ ci Yàlla, julli ci yonent bi. Président de la République nag mënuñu koo fay. Noonu waa région Kaffrine, sun hôpital bii ak sun lii mu taxaw nga xam ne tey noonu ñëpp a ko bokk, ak sun pôle bii nga xam ne mooy préfecture yi mu dajale, ñu wax mu def fi DER, def fi lépp. Lii daal na jëm kanam rek lañ koy ñaanal ak fanu gudd ak wér. Ba loolu wéyee nag, jeex na. Liñ leen di doyee mooy ñii nga xam ne moom la président yebaloon muy DER, ñu ñëw def ko chambre de commerce. Boobu ba léegi ñu Yàlla di fi def ñuy ñëw di dem di dikk, ñuy suturalu, amuñu benn problème. Ban wëlbatiku dikkaat ne lii daal sedd na suñ xol, dañ koo bëgg a émigrer, dañ koo bëgg a émigrer ci lu dul politique. Waaye nag bëgg nañ képp ku ci koo xam ne am nga ci financement bi, mardi muy talaata bii ñëw le 28, 9 heures na la fekk Kaffrine. Képp koo xam ne ki bëgg nga amaat ci financement yi te amagoo, na nga ñëw. Xam ngeen ma nag, man bu ma ne la son ñor na rek ba bëgg a wut lonk. Du ma leen wax nag fa ma leen fa nu ànd ak fa ma nar ñu àgg fa, waaye yéen du ma seen gan ci benn côté. Lii nag dama bëggoon yéen yëpp ngeen ñëw, ñu jëmmal leen. Bu ñëwee fekk leen fi, ñu xam ne liñ nu defal gis nañ ko, suñ xol sedd na ci guy. Bu ko defee lépp lu nu mën a dimbalee ci yokk ko, président yokk ko, ñoom it ñu yokk ko, te ñoom ñi ngi koy yokk, lu ñu leen jox ñu indi ko. Parce que bi ñu taxawalee Sénégal yëpp, ñoog Dakar a fi doon dox, ñu taxawal Dakar, ñun dong di fi dox Sénégal. Te loolu nit ñi yëguñu ko, mais loolu moo fi am, man xam naa ko. Te bu fekkoon ne politique la day taxaw, bu fekkoon ne leneen la day taxaw. Sag bu toll noonu nag bu la ko nit defalee, ubbi la bu yàgg boobu ba léegi, dem ba yàgg mu ne damay ñëw pour immigrer ko, day ñëw pour seet si nu. Nit nag boo koy seet si da nga ko fay fekk. Na ñëpp ñëw, bàyyiwunu kenn, toute la région. Ku amoon ci DER bi na ñëw, ku ci bëgg am na ñëw, koo xam ne nii amagoo ci na nga ñëw, bàyyiwunu kenn. Du lu ñuy politique nag bay jël ci kenn wala ñu yebal oto muy jël ci kenn, waaye kenn ku ne na ñëw, ku ñëw gis ci sa bopp. Ndax DER bi bis buy financé da ngay toog ba yàgg rek sa portable yëngu, nga xam ne sa financement ñëw na. Booy toppatoo sa financement yi, da ngay ñëw fii chambre de commerce, du ma la gis, du ma la dégg. Boo ñëwee nga toppatoo sa financement, ñu defaral la say kayit, nga am sa financement. Lii ci essayé ñoom xam sax man xaw ma ko ci. Kon lu mel noonu bu amee, ñu dem ba ñooñu ñëw fi di ko nar a immigré si, man xam nga ne bu ma ne leen ñëw leen rek, ñëw leen. Am na lu tax ma woo leen, woowuma leen ci politique, dama leen a woo ci développement. Dañ noo jariñ, dinu seet si, dinu seet, dinu seet si, dinu seetlu si. Ñu bëgg nag li nu seet ci noonu, bu ñëwee ñu gis lu ko raw. Allahumma salli ala sayyidina.